Ah, mu toll nii moom xam naa day ñëw doxantu rek dugg ci biir dëkk bi. Nga xam naa mbir mi moom tey avant moo tàng. Waaw, dëkk bi métti na trop. Da ngay xëy 20 yow fanaanoo sax doo ko yor. Waaye daal xam naa ne mu duggee ci biir dëkk bi la jënte ko sama gaay lu mu am rek mu àndee ko soxna Ndey ñu dolli ko ñu mun a ndog weeru koor yi. Léegi moom fere dañoo xaw a bëri trop, mais nag sant Yàlla.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna Ndeye Khady. Waaye yow naaj bi tàng bi doo mën a dem fenn.
Moom loolu la ci naaj bi moom.
Waaw.
Ça va bien.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Ci jàmm.
Koor gi métti na. Kaw moom boo fi waree da ngay bëgg a dee.
Koor gi, koor gi
Waaw, fii moom
nga xam ne naaj bi loolu la, bilaay. Loolu kese la nag.
Naka mu nag?
Ah, maa ngi nii rek.
Naka xale yi di?
Ñëpp a ci jàmm.
Ñëpp ci jàmm bu baax.
Temps yii yëpp mu yow gis ni keroog ma la woowee ba léegi munoo fexe ba ñëw pour ñu xool lu ñuy def ci weeru koor
Damaa nekkoon ci ay yitte, xam nga rek weeru koor bi ñu il faut nga dem jëndi bagage yi ak gars yi di la laajte bagage yu koor gi moom ma jàpp.
Ah, waaye tamit waroon ngaa ñëw de, ndax ñun suñ mbootaay bi war nañoo am benn kii bu ñu war a def de, conférence.
Loolu moom dëgg la, maa ngi ci doon xalaat sax conférence bi moom dina baax lool si kii koor.
Ah, gis nga instant yi moom war nañ cee taxaw bu baax a baax, ñu mun koo def. Bu ko defee fii nga xam ne fii ba koor gi di am ay 10 jours yooyu noonu, ñu lancé ko, ñu def benn kii, bu ko defee ñu xool benn sëriñ rek bu ñu ko defal.
Waaw, loolu moom dina baax parce que moom il faut ñu def conférence mën a kii sensibiliser ci koor gi, mën a xam nag suñu wàll si société bi.
Sensibiliser jigéen Ah waaw, loolu de baax na ci ak si lislaam bi.
Waaw, ne ñun moom dañoo réer, xamuñ dara si diine ji.
Ah,
Billaay, li ngay waaru sax.
Ah, mooy.
Waa léegi nag dañuy woo mbootaay bi ñu waxtaan ak ñoom.
Waaw, nañ leen woo moom ñu waxtaan ak ñoom moom. Xaw ma nag moom kañ ñu def benn jàpp benn jour ñu fexe ñu leen dajalee. Ñu woo leen ñoom ñëpp, wala buñ demee rek ñu amee tour rek ñu dem defaale ko benn yoon rek ñu waxaale rek sensibiliser leen.
Sensibiliser.
Waaw, loolu kese la rek.
Dina ci baax lool sax.
Dina ci baax moom.
Billaay.
Waaw.
Dëkk yi tey nag baa yaa ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Loolu moom nañ ci taxaw.
Dinaa ci taxaw bu baax pour man. Dinaa ci taxaw bu baax.
Maa ngi yéeg kër ga, dama fi ñëwoon rek xool si la.
Ah, xaaral ma jóg gunge la kon.
Waaw.
Ok.
Waaye naaj bi tàng na, fan laa la.
Ah, yow bàyyi garaaw, bàyyi
Jërëjëf waay. Waay, waay,
naaj bi moom daa tàng lool sax.
Ah, salaamaaleykum yaay boy, siyaar nañ ba waay ak yi day ay baal leen ñàkk waay, naan Yàlla boole jéggal fekk ay déwén yu bëree bëri. Ah, lii la Sénégal, réewum jàmm la. Waaw, weeru koor gi moom man social bi moom moo ci gën a neex, ñun ñi ni ñuy àndee. Xoolal dëmb rek damaa bëgg foo tourné gis gën yi di teg ndogu, gars yi di ko jox jaamu Yàlla yi. Waaw, lii mooy Sénégal fu mu toll nii kañ moom. Toll nii moom xoolal ma lii rek, xoolal ma lii. Yow kenn neewu la nga war par force, mais boo wóorul nga jox cër ñi nga xam ne nii dañu wóor. Sénégal ñu 95 musulmans war nga ñëw gis mbaari jaaykati ndekki yi yëpp tëj. Waa lii waa Jamra war nañ see wax ñoom tamit. Ah.
Si Yàlla, j'en ai marre, koor gi tey saf na de. Maa ngi toog.
Moom xam naa Ne moom jommi naa moom, waaye ginnaaw pexe amul kañ rek ma yegg rek, lu mu am rek ma jël, xam na ne moo fi sës. Waaw, lu toll nii moom jéem a yegg si jàll boutique rek. Asalaamaaleykum. Ay Diallo waay, Diallo, Diallo. Diallo, ñu ngi siyaar bu baax.
John, naka mu?
Ah Diallo, man de xam nga rek àdduna moomu dabati. Bëggoon rek nga dimbale ma ci 2 kilo ceeb rek ak benn bidon diwlin yóbbu ko kër ga, ba ne am lu ñu mën a ndogoo.
Ah yow de gars yi, li nga fi amul daaw ba léegi nii yaa ngi nii fayagoo ko. Daaw ba léegi fayagoo ko, fu mu toll nii mënatuma ci yokk dara. Mais tamit da ngay régler lii ba pare. Ma door a kii.
Ah moom boo ko defee moom tey cin kër ga du fa tàkk de. Te fu mu toll nii moom dëgg na sama côté lool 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 sax.
Fu mu toll nii fépp la dëgër gars yi, fépp fu mu toll nii gis nga ñun dem ni ñu toogee.
Ah man ma dem wuti ji feneen rek fu mu toll nii. Ah sama doom, ni ma bettee xewal bi, yal na ko Yàlla saa borom bettee la ko. Bu ñuy wax ci weeru koor yëpp, yal na la ko saa borom fay. Waaw, yow moom tur bi naka la sax? Jéena bu. Waaw, Jéena bu, yal na la Yàlla fay. Kontaan naa ci li ma defal lool.
Na ngeen def? Ñëw ngeen?
Ñëw nañu wax.
Ah, naka voyage bi nag?
Ah, kii yoon na de, ça a été de vraiment.
Ah, soxna Ndeye, yaa ngi ci liggéey bi am?
Waaw nijaay, maa ngi ci liggéey bi kay.
Waaw, ana xale yi ñoom? Xadija mënoon na ñëw jàppale la, bale la gën yow.
Xadija yeewoogul.
Ah, wóor rek daa métti de, nga wute booy liggéey, naaj bi tàng na lool.
Naaj bi kay trop, waaye nijaay, man de damaa liggéey liggéey liggéey, su liggéey doon allergie nit de, xam naa si man lay njëkkee.
Ah mais soxna Ndeye, tey moom sama gënn gi début bi tu des ma caali, waaye ña doon baax ñoo ngi baax ba léegi. Man daal maa dem ci Diallo boutique naan ko mu dimbale ma lu mu andi ci kër gi. Nee na ma sa boru daaw bi nga fi am ci weeri koor gi ba léegi fay goo ko. Mais umpalee nga ne yow tamit soxna Ndeye, bu ngeen dema fee di jël, de leen ma yërëm. Loo war a def ñaar nga def ko benn.
Loolu de xam naa Xadija la wala Njaase rek, waaye loolu moom.
Ci noonu nag am na benn xale bu jigéen ma dajal ku baax lool. Man daal maa wax say gantul ma Diallo ne du ma jox dara, ma gën bay dem, gone gi dab ma, jël xaalis bu bëri bokkal ma ko, jox ma ko.
Ndeysaan.
Te xam naa ci noonu nag laa koy jëlee rek, tegal la ko ci yëpp, nga jëm ñu ci defal dara, ñu jëm xool nuñ ndogoo.
Weer bi waaw.
Waaw, parce que affaire yi moom fu mu toll nii, waaw, doy na waar trop ci loolu nag. Ah, bëriwul.
Waaw, àdduna daa métti.
Man moom xam naa maa ngi yegg ci biir.
Waaw, baax na.
Ah, mais def ngeen lépp si jàmm, mu benn coono.
Waa, lépp lu ñu yóbbu woon mottali nañ ko.
Si kon Yàlla jàmm yàgg.
Amin, amin.
Waaw, ñi la de, jigéen moom day yëngu moom. Moo tax seen genre bi ñu gisee ci yenn yëngu-yëngu yi.
Loolu la.
Waaw, da ciy baax tamit. Waaye tamit dinaa la wax benn affaire tuuti tamit yow tamit.
Lu xew?
Ah, sa rakk la xaw ma sa mag la.
Ah, nijaay Silma.
mooy Waaw, nijaayu xale yi tamit. Dégg naa def fi ñëw nga dugal ko ci biir kër gi, nga xëy suba ni mes bu xoo ko dara.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, dafa fekkoon ma nekk say affaire, moo tax ma mujjee dem.
Waaye nga wax ko ko.
Maman mu ngi fi woon.
Maman ban? Maman yow, maman ba muy judd boobu fekk na kee jógee nañ dëkk. Maman fii la juddoo di. Maman ñaata yoon la dem dëkk ba? Te ba mu fay jógee boobu xale bu ndaw la.
Loolu moom jarul sa nekk fii nii de di nekk di critiquer.
Déglu rek, Déglu rek, gis nga nit ku baax daa am lu muy defee.
Sa mbokk la wala sa mbokk?
Ah, xoolal bi gi nu mu tàngee ak biir gi nu mu seddee. Ah, Yàlla daal dafa commencé ay mbiram. Ah, Xadija.
Waaw papa.
Xam nga umpale woon ne yow moom da nga sori ci man. Ndax sama yaay laa la tuddee. Waaye tamit sa yaay bu nekkee ci liggéey bi, bu nekkee ci fii nga jàpp ci feneen ndax mbir mi gën a gaaw.
Dëgg la kay, moom sama yaay da ngay sonal rek, loolu moo tax.
Ah, man daal xam nga ne tey Yow woor kese rek dafa métti. Bu ci boolee bool gi day mel ni bu jàppatee kii nga jàppaa ko fële. Ana Njaase moom? Njaase ñëkkal na ma kër gi di nelaw ba heure bi. Njaase ñëpp. Li nga foog ne lii jàmm la, nga foog ne lii rek jàmm la. Man xale yi tey luñ jàppee koor dafa yomb. Tëdd xëdd, yeewu ndogu, woor boo xam ne doo julli. Yow kenn xamul daal ni ngeen jàppee seen woor yi. Avec ça ngeen di ngeen ci am Yàlla. Waaw, weeru koor nag buñ koy def coono tax te ma koo ñëw. Hey.
Waaye papa nag, papa la mooy lii. Nit di nelaw mu koy yee, yow yaa ngi naan.
Ma ne xam nga loo bëgg laa la wax.
Waaye déedéet waay.
Bu ma la jiitu ci biir salle bi, maa si moom di la xaar. Ba ma la fekkaat fii rek. Waaw, kii damaa waxut ak moom.
Papa, waaye booy papa nag, papa. Ah.
Mais bi mu mbokk ak yow la commencé mbokk ak man, wala yow du man maa la indi ci biir kër gi, ah?
Mënuma woor di si boole wax ju bëri.
Déglu ma rek, fi mu toll nii mu ngi noonu, mer na, gedd na ba dem na ñibbi. Dem na ñibbi te nee na bu yeggee nag sa der du set foofu noonu.
Na yegg ak
Te yow bu yàqee sa der dana yàqaale sama der. Ñun bëgguñ ko yàq suñu der ndax duñ def lu bon. Li nga def moom ñaaw na trop.
Ma ne la na yegg jàmm ak salaam. Lu mu ko wax moom.
Wax ji sax daa xamul.
Man damaa sonn.
Fi mu toll nii, dimbali ma ngir Yàlla nga defal ma sama café bi ma naan en attendant.
Café? Man woor di defar café? Yow depuis kañ nga commencé di ma laaj ndékki?
Mais depuis bi nga commencé sa affaire autoritaire yooyu nag, mais bul, non, attends. Aïcha, bul ma jàppee ab Baay Faal ba lu la neex def ma. Mën naa nangu lool, waaye tamit mën naa guerre de.
Ku la jàppee Baay Faal, man wala yaa ko jàppee sa bopp?
Man sëñ daa ma def Baay Faal.
Ah, déet.
Ba nii la ma defal café.
Mënuma ko.
Mais Aïcha, man sa lan la?
Xoolal rek.
Man sa borom kër laa wala du ma sa borom kër?
Sama borom néeg.
Ah, sa borom néeg laa. Réew néeg ba rek nga ma jàppee.
Jeex na.
Xam nga néeg boobu amul seen kër.
Loolu nga foog rek.
Ok, comme amul seen kër nag, man dinaa fexe keneen koo xamante ne di ngeen bokk néeg bi. Bu ko defee, comme xat nga bëgg fi mu toll nii, dinaa la gën a xatal.
Ah, ndaw Samba, noonu la sax, damaa sonn.
Sëy mbokk nag nii la, ku la mbokk yi jox ku ne bu la heure bu ko neexee def la lu ko neex, waaye fi mu toll nii fii laa koy daggee.
Yaa ngi yàggal wax ji de.
Maay dem ca kër sëñ ba, maanaam maay dellu ca daara ja, sëñ ba jox ma kam ma war a jox. Bu ko defee yow di nga xam ndax yow néeg bi laa bokk ak yow wala lan laa bokk ak yow.
Ma ne la yow la rek.
Mais lii lan la nii tamit?
Ba tey pare go si wax.
Baax na.
Sonn bu sonn. Nit ñi woor mu leen sonal ay defar café nii, mënuma lool. Mënuma ko, mënuma woor may defaloo café. Damaa sonn.